Jeexale keroog ba nga fa ñëwee ama neex nag, da nga xabtalu noo gëj a ñëwee ci signature rakkaaju. Keroog lan la? Da nga gis booy bi xeeb ko wala lan la?
Làmba jee gën a garaaw ba mu dugg see.
Kan?
Bu mu dugg see si làmba ji.
Stade, waaw.
Xaaral. Booy bi nee naa ko damay jihaat yi, gëmoo li ma la wax.
Jihaat ak moom.
Barki laa ilaha illallah, damay jihaat yi.
Jihaat ak xale baa wóor na.
Waaw, baax na, dina leer. Yàlla nu Yàlla may fekkee tal le 29, yàggatul. Yàggatul, Yàlla baax na. Ñaan rek Yàlla sabab rek.
Ok, balaa woote nag aussi tamit ñuy profité tamit comme ni ko chroniqueur yëpp di waxee ci côté. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Kii ñu toogal mooy Ama Neex, le raquet de Rufisque. Yaakaar naa ne yàgg nañ koo jël fii muy entraîner, muy defee sport, muy jàkkaarloog Ñaa bu Ndaw. Mu nekk combat boo xam ne le 29 juin la ñu ànd ci ak Gaston Production. Depuis lors yaakaar naa ne mi ngi sàmm ngor gi ak kóllëre gi. Yaakaar naa ne détails yi bëri woon na, coow yi bëri woon na, mu génn leeral ka ne moom gor la, day taxaw bëree. Yaakaar naa ne nag combat bi le 29 juin la digganteem ak Ñaa bu Ndaw. Ma am mbégte ak contentement ci disponibilité bi ak ci li nga ma may ma jàkkaarloo yow, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Modou Anta, ñu ngi sant Yàlla di julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaar waajur bu baax, di sant salle bi may entraîner des sports, di sant sama élément yi ay Coen si Youssou Ndour, Gamou Gueye, Kalbara, doomu dangu. Donc di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak ndam si barke Seydina Mohamed. Di sant grand laay borom salle bi, di sant o Dior. Dior maa ngi lay oo Si combat bi borom Paris, nga jàpp si combat bi bu baax.
Dior, ñu ngi lay woo si combat bi.
Maa ngi oo Modou Khoule, Modou Khoule maa ngi koy oo si combat bi encore une fois ak jabaram. Di oo Mambala na ma wan. Di sant Yàlla bu baax, di oo waa Tëngéej ak waa Mbaaw, fukki pencee ñaari yëpp ñu taxaw préparer combat bi quoi, te xam ne combat bi combat capital la.
Combat bi est-ce que gis nga ci sa bopp ci côté Tëngéej bi? Parce que Ama Neex nag ndam yi nga fay bëgg a dugal macha allah bari na lool, te yaa ngi porté drapeau bi. Est-ce que ni ngay porté drapeau bi di ko boot di ko yóbbu arène ba di andi ay victoire, yaakaar naa ne année yu ñu génn yëpp macha allah, est-ce que ñoom ñu ngi lay rendre hommage di la fay ci loolu ngay def noonu, di la jàppale ci ay bis?
Non, demewul noonu sax. Xam nga Tëngéej moom bëri fi dafa xaw a métti, xam nga dafa xaw a métti quoi, na autorités yi jàppalewuñu kenn, jàppalewuñu kenn. Mais maa ngi oo Babacar Ndiaye DFC, maa ngi koy oo ak Badou, di oo Paka Boy encore une fois, Paka Boy maa ngi lay oo, Azel ak Ñaambay Azel maa ngi leen di woo pour ñu jàpp si combat bi. Man loolu rek laa si man quoi, ootee laa si man. Di oo ku mel ni May Ñaay Amdi ak Cheikh Ibrahima Diop, di oo Baye Diène Sembène sama xarit Baye Diène Sembène, maa ngi koy oo si combat bi tey, moom tey mu jàpp si. Baye Diène sama nit la quoi, ak jabaram Ndey Faatu ak Sali ñaareel bi, ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si daal.
Macha allah, booy bi lan moo la boole ak moom?
Booy bi làmb rek, làmb moo ñu boole moom. Heure bi waruñu woon bëre sax, mais c'est que xam nga làmba tërit rek, te boo doonee père de famille moom am na yoo xamante ni moom doo ko bàyyi mu dem quoi. Loolu la rek, mais làmb ji moom metti na si man trop, ndax gisuma benn jàppale, mais sant Yàlla.
Ok.
Ndimbal sunu borom moo gën lépp quoi.
Waaw, ndimbalu Yàlla du ànd ak coono du ànd ak
Waaw, jàmbaar laa rek ne si nii rek sax, mais heure bi woon na fekk ma teg sama ngemb bu yàgg. Mais am jom, am lu may bañ, am lu ma bëgg, moo tax sax ma ne si nii ba léegi nii. Waaw, mais nag Yàlla daal mooy buur, te maa ngi koy ñaan moom mi ma ko daan may, maa ngi koy ñaan mu may ma ndam daal, ndax soxla naa ko. Bu ma xañee tamit ma sant ka, bu ma mayee tamit ma sant ka, ndax jullit laa.
Alhamdulilah ala kulli haal.
Waaw, muy noonu daal, ndax xaw ma li am ëllëg. L'essentiel que dinaa def li ma war a def, sabablu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit da ngay ñaan. Waaw, donc nag falaa tollu daal. Falaa
Macha allah, booy bi li muy bëre Ñaa bu Ndaw jaaxal na la?
Déedéet, jaaxalu ma, dafa dëgg neex Yàlla.
Ah, bërekat la nag.
Ah, maa ko daax a bëre fuuf, bëre yi bokkul sax, qualité bëre yi bokkul, assuré bëre yi bokkul. Maa ko daax a bëre, maa ko gën a assuré bëre, bokkuñu. Ah, xam nga loolu, qualité bëre yi bokkul. Te da ngay gis Barça, gis Real, waa gis seen qualité football bokkul.
Real. Yow mi xam football da ngay xam ne am na ku dàq football.
Non, xaw ma football. Wallaahi du ma seetaan.
Comme dama laa junj quoi.
Waaw, du ma seetaan football quoi. Mais damay
Boo gisee bëre Ama Neex Ñaa bu Ndaw, yow mi xam bëre loo yaakaar?
waaw, non, man maa ko gën a assuré bëre. Moom ah lu mu mën a doon, maa ko gën a assuré bëre, maa ko daax a bëre. Bokkuñu kat lépp kat qualité quoi, bokkul quoi.
Qualité bëre.
Gaa am na gabarit nii rek, mais donc mbër la, donc bëre yi bokkul daal.
Am na gabari, am na doole, mun na bëre parce que am na ay top 5.
Waaw, non, am na gabarit laa wax, gabarit ak doole bokkul.
Te bu arbitre bi sifflé ngay xam ne gabarit ak doole bokkul. Combat bi damay dem jixaati la ma la waxoon, wallahi azim,
Da ngay dem jihaati.
wallahi azim, damay jixaati.
Kon xanaa yow Niang bu Ndaw taxul ngay entraîner.
Non, damay jixaati. La Modou Anta, man damaa yàgg si làmb te aw ma si dara. Mais nag nit moom da ngay doylu ba pare gëm, ba pare bañ a jàmbat, ndax jàmbat bu bari Yàlla bugg ko. Yàlla xam ne li ne si dënn yi, te loolu rek moo am importance. Leneen amul importance, dënn yi rek. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko say moroom. Loolu moom boo ko defee, Yàlla mooy borom bët bu rëy bi, xam na lépp. Mais doo yéene sa bopp jàmm, yéene ñii ñu bon.
Mais yow ñor nga ci communication nag.
Ah
Ñor nga, maanaam yeewu nga ci communication.
waaw, mais xam nga tamit ku def 20 ans de carrière, journaliste bu ne nga gis ko, dem nga tukki tukkeeti tukkeeti. Ah, boo amul mental ñu xam ne kii mala la. Ah, boo amul ma jànguma école, you never know. Mais nag tukki naa tukkeeti tukkeeti, bu ma amul mental bu dem ba léegi nii dootuma te
Ñëw ko jàng. Andi na ñëw jàppale ko.
dootuma ko kii quoi.
Assane Dieye mu jàpp si combat bi, Assane Dieye jàpp si combat bi, Père Assane jàpp si.
Père Assane Dieye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Combat bi jàpp si waay.
Ama ne combat bi dafa yàqu, amul dara. Neel mentini mu jàpp si.
Waaw, ne si jàpp waay père, doon nañu wax sax. Waaw, incha allah le 29 la, incha allah Yàlla baax na.
Dimanche bi bis topp.
Waaw, incha allah père, jërëjëf jërëjëf. Maa ngi oo Madiagne tamit, maa ngi koy oo ah Amadis président Garas, ñu jàpp si combat bu baax a baax.
Ok, Niang bu Ndaw day cong ci ay tànk, day yanu, day caxabal, day fàq.
Non, Ñaamu Ndaw man mënumaa songa.
Munu laa song yow ama ne.
Déedéet, mënumaa songa. Man naa kaa bàyyi mu songa ba ñëw ma génnaat ko. Waaw, man xaa xamoon na man deux pieds la.
Ah non, man kay xam naa, man kay kalaaf ba tey maa lay seetaan.
Xamoon na deux pieds la. Xamoon la barki Seydina Mohamed.
Deux pieds yow. Kon de nëbbu nga ñu sa bopp ama neex.
Baax sax waneeguma li ma man. Wallahi
Ndax lan da nga amagul, parce que am nga ay bërekat, am nga ay bébé jéen, am nga ñëpp ñu fi jaar, lu tax?
ku nekk ak attaque bi ngay ñëwee rek, ak attaque bi ma lay contrer. Maa ngi sant Papa Yada bu baax, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fa mu jógee.
Waaw, góor gi.
Démb damaa tëdd kër ga ndeysaan, julli 2 heures ba pare rek, sama xel mi ne si sama rakka ji Baye Moussa.
Waaw. Baye Moussa, yàlla na ko Yàlla yërëm
Amin. Ndeysaan may xool ay image am, ma jooy.
te xaare ko àjjana.
Ma oo sama yaay, sama yaay na ma bàyyil jooy, loolu baaxul. Mun ma loolu baaxul, génn ko sa xel, baaxul, gëmal nga xam ne Yàlla moo la ko gën a soxlaa.
Waaw.
Après ma xam ne lii sunu borom naa illa liha ma sabalina, mu ne waaye
Waaw. Yàlla ànd naag borom muñ yi lallaahu ma sabirina. Waaw.
waaw, mu ne waaye muñu laa àndal. Boo xoolee foofu rek, te boo xoolee yonente bi salaa salaam ki tax Yàlla sàkk ñu, nga xool yonente bi salaa salaam, maam Ibrahima doomam bi mu gaañoo jouru Tabaski, Yàlla yebal Jibril
Waaw. Ismaila.
naka demal nga laajal ma yonente bi lan lay def nii. Yonente bi ñëw, xam nga rek doom ju gaañu loolu dina metti, xam nga rek yonente bi xaw a sëngeem mala.
Sëngeem.
Jibril ñëw naka sunu borom nee ne nga rendi sa xar, lakk sa yàpp te lekk. Jibril demaat sunu borom, sunu borom naka dama nekk mu fees xaram. Jibril demaat ñëwaat, mu ne ko nekk xar mi mu fees mu rendi, am na yaay am na pap. Yonente bi xaw a nag, yonente bi nag xaw a delluwaat ginnaaw nag, xam ne lu Yàlla def looloo gën.
Leçon ngi noonu. Waaw. Wallaay ndeysaan, lu Yàlla def loolu
Moo tax man sama lépp rek fa laa koy kal, bañ a def jéela, bañ a def dugg si détail boo xamante ni ëllëg damay toog rëccu. Loolu moo nekk si sama mental fii, sama yóor, sama bopp lépp moom laay demee, moom laay ñëwee. Saa damay toog am lu ma métti, mais bu ma xoolee foofu rek après man damay reculer waat.
yaay passé.
Li tubaab naan reculer et mais sauter, damay reculer waat, xam na nag kookoo ma gën ndey, yonente bee ma gën baay, yonente bee gën samay mbokk, yonente bee gën ku Yàlla binda.
Macha Allah. Te mi ngi ci biir suuf.
Léegi nag foofu nag boo ko tegee nag ah ni nga doonee xale rek, yow di nga mën a maytu si détail yoo xamante ni maanaam du la indil ëllëg problème. Jànguma alxuraan, jànguma école, mais am naa gëm-gëm ne gëm naa Yàlla, gëm naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu moo am importance.
Macha Allah. Combat bi fan la toll ci sa carrière? Parce que tamit am na ay xale Yoo xamante bi ni yaa leen njëkk a bëre, yaa leen ëpp ay victoire, te ñu ngi ci kanam am ay combat comme yow.
Waaw, xam nga làmb moom, comme li ma la wax rek, boo jógee si li rek duggaat si leneen. Boo jógee si lii rek duggaat si leneen, mais nag ah, sant Yàlla rek. Maa ngi ñaan suñu borom Yàlla suturaal ma si combat yi ba may ma ndam, ma dem seeta leneen rek.
Mais Niang bu Ndaw bi muy bëreeg Bour Sine kenn gëmu ko woon, bi muy bëreeg armée bu ngéwél kenn gëmu ko woon, ba ci rëm ak yeneen, donte ñooñu duñu ama neex, mais en général combat buñ ko tiital da ciy génn de.
Ah, Yàlla baax na. Man na nee nañ ma Ñaamu Ndaw moo man, moo ëpp doole, moo man.
Moo la ëpp doole.
Waaw, loolu lañ wax de, mais nag amul problème. Man daal maa ngi, Yàlla rek moo am doole. Man daal maa ngi entraîné, ànd ak samay mbokk, def li ma war a def. Lu ma Yàlla may, c'est tant que jullit, li ma man mooy sabablu. Lu ma Yàlla may ma gërëme ko. Mais ñaan naa Yàlla sunu borom sagal ma, may ma ndam si barke Seydina Muhammad. Man loolu rek laay ñaan.
Ok, bala maa jeexal, loo bëgg a wax, Youssou?
Ñaabu Ndaw gis nañ ko mu naan day yor gaal di joow.
Man la joow.
Baa du raw si géej gi. Ñaabu Ndaw doom lébu baa li ngay def doom day.
Yaa mën a ruube quoi.
Moom joo bi sax mënu ko téye.
Joow ba nar a tëb.
Ñaamu Ndaw
Luy tax mënta tee joow bi?
joo bi mënu ko téye, moom xamul lu ñuy téye joow. Xam nga nun si leen juddu, nun si géej lañ juddu, géej di dem géej. Man damay dem géej di buddi ay mbaal, nun ay mool lañ. Di oo képp kuy mool, képp kuy takka baas, képp kuy capitaine nekk si géej, ñu ngi lay oo si combat bi nga ñaanal nu Yàlla suturaal nu.
Est-ce que yoru joo bi?
Képp kuy marière ñu ngi lay oo tamit, ndax mool ak marière benn la. Di oo Saliou bu Mbaaw, Ablaye Seck, Bëy, Baye Isu, Usu, Vët, yaa may dégg, ah yoos, xam nga, ah gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga, ñu jàpp si combat bi ñëw taxaw ma. Waa Mbaaw ñëpp bàyyiwuma kenn, Tëngéej di ko jógee Tëngéej but ba but bàyyiwuma kenn, maa ngi oo ñëpp. Yaaga Maar, Papa Modou Faye, yéen ñëpp maa ngi leen di oo ngeen taxawu ma. Rio ñun dañu am benn groupe boo xamante dañ ko def Rio 100% Rio, ñëpp a ngi si groupe bi. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp génne, ñëpp génne si kàntanu sunu borom, Yàlla baax.
Est-ce que yorun joo bi tamit pour tojal la tamit?
Non, manuma tojal, tojal fan kooku daa xam ne may tojale. Tojal Yàlla rek moo ko kii rek mooy tojal ab liir.
Ab liir.
Mooy tojal. Maa ngi sant daal moo daan.
Signature bi laa jeexale keroog ba nga fa ñëwee ama neex nag, da nga xabtalu noo gëj a ñëwee ci signature rakkaaju. Keroog lan la, da nga gis booy bi xeeb ko wala lan la?
Làmba jee gën a garaaw ba mu dugg see.
Kan?
Ba mu dugg see si làmba ji.
Stade, waaw.
Xaaral. Booy bi nee naa ko damay jihaat yi, gëmoo li ma la wax.
Jihaat ak moom.
Barki laa ilaha illallah, damay jihaat yi.
Jihaat ak xale baa wóor na.
Waaw, baax na, dina leer. Yàlla nu Yàlla may fekkee tal le 29, yàggatul. Yàggatul, Yàlla baax na.
Ok.
Ñaan rek Yàlla sabab rek.
Ok, balaa woote nag aussi tamit ñuy profité tamit comme ni ko chroniqueur yëpp di waxee ci côté Tëngéej, di leen wax na leen moom 2004 2005 ba tey macha allah mi ngi ci làmb ji, te depuis loor ba tey mi ngi wone boppam, ndam lu dul ndamal jinne yaakaar naa ne andi na leen ko fii biir Rio. Te keroog suñu papa Bécaye Mbaye wax na ko, nee na pour ngeen amati mbër bu mel ni ama neex wala mbër bu prouvé ni ama neex dina jafe. Benn bëñ ci gémmiñ nag day fonk te weex, comme yaa fi nekk nekk ci kaw boot sa rakk yëpp ànd ak ñoom, gënoo leen ndey gënoo leen papa, ñuy wuti di am di ñàkk. Yow boobu ba léegi macha allah suñ borom di la suturaal, kon nag jàppale moo la des, parce que yow ak Boy Niang la woon, yow ak Gouye Gui la woon, Ama Baldé, Lac Rose la woon. Sant Yàlla donte yaa ngi bëre ak xale yi ba tey di ci wone sa bopp, te boo sumee ko duñ xam kan mooy mag ak kan mooy xale. Kon nag yaakaar naa ne jàppale rek moo war ci yow, ñu jàppale ci yow, jàppale sa adversaire aussi tamit, moom it nee na daa wéet ci combat bi nga doxe fa woon.
Moo Anta tiens bien parlé, li nga wax moom wax ju leer nañ la, comme li ma lay wax rek. Waaw, waa Tëngéej moom day war a mobiliser wu moom.
Waaw waay, fii moom dañoo war a génn moom.
Génn quoi, ndax tamit defal naa leen loo xamante ni tey jii gëmuñu gaaw ma kaa fay.
Non, drapeau
Maa ngi woo ñëpp, waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Open press bi nag mercredi lañ koy def incha allah.
mercredi incha allah
Waaw, mercredi. Mercredi la ñuy def open press bi quoi.
bu delsee
Waaw, mercredi incha allah rabi. Woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp mercredi jokkul njaayeen. Mercredi jokkul njaayeen, ñu ngi oo ñëpp si open press bi mercredi incha allah.
macha allah. Macha allah, ama neex la woon, ñu koy jaajëfal di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.